Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jot liit xabaar yi.
Maodo
Ay soqante balu fetal ci loo xam ne lii daal ci armée bi tey ci àjjuma ji fële nga xam ne moo di ñi yore waa MFDC ak i tamit armée bi, gannaaw ba nga xamee ne fa la ñuy wax Singeer Joola la amee ak Mbissine. Foofa nag dañuy askan wi ñooy dellu siwaat, am daal ñoo xam ni ci rebelle yi dañ ne dellu si gi moom du mën a nekk ndax foofu zone de guerre la, coow li na kuru. Armée ba nag di raxas béréb yooyu le, moo tax jàppante bi am. Daan ci jokko léegi ak Moussa Dramé. Docteur Aloyse Diouf moom nekk doo day daal di jóge ci directeur cabinet bi ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, fas yéene dem fële ci OMS nga xam itam ci wàllu wér-gu-yaram itam. Loolu docteur Ousmane Gueye danañ ci dikka leeral ni ndax itam poste boobu waroon na caa dem sax bu yàgg. Daañu dikk tamit ci bilan tey bii li nga xam ne jot nañ ko xayma tam ci Covid 19 bi. Fi ñu toll nii 79 nit yoo xam ne faatu nañu. Daañu ci toftal incha Allah yeneen i xibaar.
Maodo Faye.
Am na ay soqante balu fetal yu dëgër yoo xam ne dégg nañ ko rek tamit tey ci àjjuma ji, mu dox ci diggante ñi nga xam ne ñoo di mouvement bi MFDC ak tamit armée bu Sénégal fii nu toll ni fële ca Casamance, ci forêt boobu nga xamee ne Singeer Joola la tudd ak itam ca Bissine. Armée ba nag dafay askan wi dañuy dellusiwaat ci seen i kër, waaye dafa am ñoo xam ne loolu dañu bëgg mu ñu gàntal ko ne foofu zone de guerre la ak yu demee noonu. Ba tax na daal ñi nga xam ne ay daw làq lañu woon nag war a mën a dellusiwaat ci seen i kër. Loolee dafa am ñoo xam ne dañoo yore seen i ngànnaay ne du fi amee. Daañ ci dikkaat léegi ak Moussa Dramé ndax mi ngi ñuy dégg, du ñàkk léegi ci kanam ñu jokkoo ak moom mu leeral na ci soqante balu fetal yooyu le. Docteur Aloyse Waly Diouf moom nekkoon na directeur cabinet bu ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale bu kii nga xam ne moom moo di Diouf Sarr. Léegi nag loolu moom nag dafa am beneen béréb bu muy dem ci bérébu fajukaay yi gën a kawe OMS, foofu lañ koy daal di toxal yóbbu ko foofee. Loolu nag mel na ne bëggoon na waroon na faa dem sax xëy na bu yàgg, waaye nag xam na xëy na am na lu ko yeexaloon, waaye loolu lu jaadu la itam. Docteur Ousmane Gueye waxtaan ci ak kii di Issa Niang.
Docteur Aloyse Waly Diouf, bu ngeen xoolee, démissionné wul, dàquñu ko, kenn wàccewu ko. Depuis octobre 2019, docteur Aloyse Waly Diouf da doon waxtaan ak Organisation mondiale de la santé ci wàllu recrutement, parce que dañu ko sollicité ñu mettre en compétition benn poste. Yàlla def ci liñ doon laaj yëpp moom mu am ko, ñu recruter ko. Mais boobu ba léegi waroon naa dem, mais moom ci boppam moo waxoon waa Organisation mondiale: jamono ji mënumaa jóg dem bàyyi suma ministre, suma xarit, suma doomu ndey, bàyyi ko fii ak Covid 19 bi. Il faut ngeen may ma ma jàppale ko lu yàgg. Ah bon, may nañu ko depuis décembre 2019 ba tey ji. Léegi waxtu bi app bi jot na, ñu oo ko ne ko il faut mu ñëw rejoindre poste am. Voilà, loolu moo waral tey ji mu war a dem, te dafay jël poste boo xam ni mooy yor communication ak promotion de la santé au niveau de l'OMS. Et dañuy wax ni rek vraiment dañuy koy ñaanal jàmm et wax ni mu ngi dem pour beneen challenge. Et tey jii day dem liggéey pour Organisation mondiale de la santé, mais day liggéey pour Sénégal, parce que doomu Sénégal la. Ñëpp gis nañ ni doomu Sénégal bu xarañ la et bu def preuve am partout. Tey jii loolu moo tax ñenn ñi soxla ko, te bu ñu ko soxlaa day liggéey pour ñooñu, mais day liggéeyal pour Sénégal. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Et digganteem ak Abdoulaye Diouf Sarr, macha Allah, dara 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 xew ci. Su ma ko waxee, nit ñi war nañ maa gëm bu ñu xamee suma diggante ak Aloyse Waly Diouf, parce que 30 at ñu ngi ànd.
Kon ñoo ko di docteur Ousmane Gueye moo leeral kaddu yooyu le. Kooku nga xam ne sax moo Aliou, docteur Aloyse Waly Diouf moom nag ki koy remplacer mooy kii nga xam ne maanaam ki koy wuutu mooy Alphonse Thiaw mi nga xam ne nekkoon na bu yàgg sax conseiller technique bu professeur Awa Marie Coll Seck bi yore woon moom it wàllug wér-gu-yaram. Tey nag itam ci àjjuma ji 19 ci weer wi, ñu demaat rek ci ñi faatu ci biir Sénégal. Fi ñu toll nii lim bi yegg na ci, am na ñett ñu ci yokkuwaat, muy 79 nit. Loolu la ñuy wax. Am na 164 yu yees yoo xam ne itam ci wàllu tawat ji ñu yore doomu jàngoro joojule. Docteur Aloyse Waly Diouf.
Ci 1617 test yi ñu def, 164 ñoo ci positif, 148 di ci ay cas contact, 16 di ay cas communautaire, benn ci Kounoune, benn ci Kër Massar, benn ci Pikine, benn ci Bargny, benn ci Liberté 4, benn ci Liberté 1, benn ci Benn Tali, benn ci Médina, benn ci Yoff, benn ci Xombol, Benn ci Mbour, benn ci Mexe, benn ci Caajaay ak ñett ci Touba. 72 ci malade yi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 17 malade ñu ngi ci suñu service réanimation yi. Ñetti malade ci bésu démb, jeudi 19 juin 2020, ñàkk nañ seen bakkan ci suñu structure de santé yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaale seeni njaboot. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi tane. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, waññi nañu fii ci Sénégal 5639 cas yu positif. 3788 wër nañu ci. 79 ñàkk ci seen bakkan, mu des 1771 ci suñu structure de santé yi ñu leen di traité. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dolli di woo askan wi ñu sàmmoonteeg digle yi nga xam ne moom la ñuy joxe bés bu nekk. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.
Docteur Aliou Alice Diouf ñoo ko doon déglu, moo doon jox fi nga xam ne fi la yëf yi toll fii nu toll nii. Jàngalekat yi am na daañu dooraat ci classe yi nga xamee ne dañu am ci jongante ren ji 25 ci weer wi, alxames ji nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ca Ndar nag, syndicat jàngalekat yi foofule am nañ ci tiit. Yves Tendeng.
Li nga xamee ni mooy mbas mi di Covid 19 fi mu toll jamono ji ci mim réew tax na ba ñi nga xamee ni ñoo jiite kuréelu jàngalekat yi fii ci Ndar am nag tiitaange ci lu jëm ci mbirum ubbite l'école bi nga xamee ni nguur gi tànn na 25 ci weeru juin bi ñuy dëgmal ngir amal ko. Kii di Mbaye Diop mi nga xamee ni moo jiite section Saint-Louis bu kuréelu SNEL, moom yéy na ci yàbbi.
Président de la République moom lay loi may muy tëj ak di tijji école, mais li nga xam ne war nañ ko wax rek mooy taxawaayu ministre de l'Éducation nationale. Taxawaayam dañ ko rafetliwul. Dañu am ministre boo xamante ne suy woote réunion day am ñu muy woo, am ñu muy beddi. Ñu xalaat jàngoro ji fi mu toll nii du waxtu woo xamante ne dañuy boddi kenn.
Kii nga xam ni mooy Ansoumana Diatta mi nga xam ni moo jiite kuréelu CUSEMS fii ci Ndar, moom itam boobule tiitange lay dundu te muy xamle ne nguur gi dafa yàkkamti ci tànneef bi mu def ngir lubbite l'école yi.
Li ñu jaaxal mooy li taxoon ñu tëjoon école yi mois de mars ba tey jógu fi, mooy wàllu feebaru coronavirus bi. Boo seetee cas positif yi danoo gën a yokk, décès yi gën a yokk, nga bëgg ubbi l'école yi ci condition yii, ñun daf ñu jaaxal. Beneen point bi mooy ñu ngi ci période nawet te école yu bari ay abri provisoire lañu. Nga xam ne tamit école yi ndox mi day dem ba nangu yenn école yi, nga gis ne ñooñu tamit dañuy am jafe-jafe pour jàng.
Waaye mu ne de ñoom ñi lee di syndicaliste yi daanaka jotoon nañu ñaax nguur gi ngir mu jàngat ana lan moo doxuloon ci lubite bu njëkk bi ñu tànnoon ci 2 fan ci weeru juin bi ñu weesu. Jamono ji ñoom ñu ngi ñaan rek lépp jaar ci yoon ci lu soxal lubite classe examen yi ci fan wi ñuy dëgmal. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Gannaaw ba nga xamee ne ci wàllu wopp ji xaw nañoo woyofal tuuti yëf yi, léegi nag embouteillage yi Ndakaaru, raj raj loo beeq buuxante bi lan doon bañ dafa gën a bari fu mel ne rond point Sacré-Cœur fi ñu toll ni. Askan wi sax ñoom nee ñu dëkk ci gox yooyu daal, nee ñu oto yi nga xam ne daanaka raj raj loo bi fenn fu ne lan leen di taxawal, fu waay jot rek taxawal fa sa daamar, doy na waar. Fatmata Diallo.
Dogal gi ñu jël ngir woyofal yenn mesures yi tax na ba embouteillage bi dellu si ci dëkk bi. Fii ci rond point Sacré-Cœur loolu lañ fi nemmeeku, ndax sax am na ñaari agent yu fa taxaw di régler circulation bi. Babacar Diop moom chauffeur la, nee na day def 2 waxtu ngir yegg ca Cambérène. Ca noonee sax mi ngi ñaawlu chantier yi nga xam ne ñoo ngi ko fay amal te pareegul, ndaxte foofee askan wi sonn nañu loolu.
Gars yi su ñu mën a dimbali Cambérène tamit aussi, ñu jëm a seet la moo fa kala ñu defar ko.
Cambérène ci fan?
Cambérène ci rentrée Cambérène bi.
Croisement Cambérène wala?
Non, Cambérène ci boppam, fi tax ñu naan Cambérène. Fi laa yéen yi dëkk. Nañ jëm a dimbali fa nit ñi ngir Yàlla. Démb def naa fa 6 waxtu. Waaw, ki ma départ ndoor Sacré-Cœur yegg na Thiès ba pare ba woo ma ne ma yegg naa ba pare, man mënuma dugg Cambérène.
Mu nekk ab agent ci benn université fii ci Sacré-Cœur. Monsieur Balde nag moom mi ngay woo ki nga xam ni moo di maire bi ngir mu dakkal lépp li nga xam ne ay stationnement anarchique la, maanaam fu waay neex gaare wotoom, ndaxte loolee dafa jàpp ni mën na yokk embouteillage yi.
Embouteillage dafa fi bëri loolu ak relâchement bi nga xamante ni moom la bàyyeeku bi nga xamante ni moom la population bi di def ci jamonoy mbas bi ñuy nekk nii, xamante ni moom moo nekk fii ay tabax yi àggul ak yi nga xamante ni moom moo nekk fii stationnement bi, mooy maanaam oto yi ñuy gaare.
Taximan yi nga xamante ni dañuy raxas seeni oto fii daal, xam nga da ngay dox sax ci trottoir bi, oto di zigzag, donc doo mun a xam fii lay jaar wala fële lay jaar. Yaakaar naa ni loolu tamit mairie bi am na ci wàllam.
Heure xëy yi wala heure wàcc yi day metti ci askan wi ndax embouteillage yu bëri. Conoonee sax la ñuy woo njiit yi ngir ñu wut ci ay saafara.
Li aju ci tey ji 19 ci weer wi ñuy jagleel ko tawat ji nga xam ne moo di drépanocytose, nga xam ne itam ñaare ci deret lay nekk, mu naqaree faj nag itam, waaye itam faj ma am lu muy àndal. Ren ji nag ñu bëgg daal ñaax nit ñi, askan wi itam, xamal leen itam liñ ci aaroo ak itam nañ koy moytoo, ak daal fexe itam ba ñooñu itam ñu war leen ci war a mën a gën a jàppale. Professeur Ibrahima Diagne jokkoo ci ak Mame Diarra Dassilva.
Ñi nga xam ne dañu am drépanocytose bi nga xam ne drépanocytose feebar la, SSSC ak yu demee noonu, ñooñu dañoo nekk personne à risque. Ñoom ak ñi am diabète ak asthme ak ñeneen ba ñuy wax naan ay sujet à risque, ci foofu la ñu bokk, maanaam c'est des groupes vulnérables. Ñooñu nag war nañ lu ñu dis sant nit ñi ci wàllu xeex virus bi ñuy wax Covid 19, war nañ ci def 10 wala 100. Maanaam bu ñu toogal seen kër nañ war, loolu war nañ koy respecté. Doo génn lu dul loo xam ne nii mënul ñàkk, surtout bu fekkee ni par exemple war ngaa mën a dem hôpital. Boo nekkee ci war nga def respecté li ñuy wax distanciation physique wala sociale, maanaam ngay sorente ak yeneen nit ñi ba tax ku ci sóori wala ku sëqat loo ko gaaw wàll bu fekkee ne am na. Ñetteel bi mooy di porter masque. Xaj na boo nekkee sa kër ak say mbokk, say njaboot, sa waa kër, mën nga koo bañ a sol, waaye bu ngeen amee ay gan wala ngeen nga génn dem feneen, waroo tàqaloo ak sa masque. Foo nekk daal, foo xam ni war ngaa mën a nekk en contact ak yeneen nit, war nga takk sa masque. Surtout bu fekkee ni da nga war a dem di jóge sa kër dem hôpital di faju ji wala leneen, wala sa soxla loo xam ne mënul ñàkk. Bu boobaa boo nekkee ci kaaru, li ci gënoon mooy nga mën a jël transport boo xam ne nii transport dañuy wax individuel, maanaam oto boo xam ne seen waa kër ko moom, wala boog taxi. Bu fekkee ni yaa ngi dem ci hôpital, def nañ ay recommandations médecins yi pour que ñoom ñu leen di déglu, jox leen seen numéro téléphone, en tout cas ñi nga xam ne ñoo leen di faj, pour que bu fekkee am ngeen lu leen jaaxal ñu mën ngeen mën a jokkoo ak ñoom. Waaye balaa boobu dee leen fexe ba garab yi nga xam ni moom lañ leen daan bindal saa su nekk ngeen di ko jël ci kër ga, ngeen fexe ba matal ko. Bu ko defee boo toppee digtal yi la seen médecin doon def, mën naa am ba keroog ñuy delluwaat ci di faju faju normal, di nga doo am benn problème. Ndaxte comme ni ngeen ko seetloo, rendez-vous yi ñu daan joxe dañ koo wàññi, léeg-léeg sax dañ koo arrêté, ndax bañ malade yi di ñëw di nekk ci diggante boo xam ne nii maanaam ñu am ñu wàll leen fa microbe dafay yomb.
Mbootaay gi duppee seen bopp doy na sëkk, ñoom ne daal nee ñu front boobule sax tey ci suba demoon nañ fële ci préfet bu Dakar daal ngir am lu ñu fa yóbbu, mën a xëy rek sikk mujj gaa yi sitting bu ñuy waajal alxames 25 ci weer yi fële ci place de la nation, ngir rek bëgg daal ñoom wax nañu gouvernement bi tam defaraat seen i mbir ak seen ay arrière yu ñu leen yoroon ci seen i payoor ak liggéeykat yi nekkoon ci foofee nga xam ne tam dañoo bëgg seen i mbir PCCI nga xam ne daal ñu delluwaat leen daal seen ay suuf ak lu ne. Kii di Babacar Kane kenn la ci ñoom, waxtaan ci ak Marcel Coly.
Tey jii ñu ñëw préfecture pour déposer benn lettre d'information suivie d'une demande de sitting qui aura lieu le jeudi de 15 heures à 18 heures. Li tax nag ñu def loolu, dañu am ay naqar ak ay métit. Naqar yooyu ak métit yi bokk na ci 145 liggéeykat yu PCCI yoo xam ne dañu ameel 14 mois de salaire, ñu di ko fayeku boobu ba léegi mënuñu ko fayeku, 49 mois de salaire pour les ex travailleurs de aéroport bus service ak seen dédommagement ak seen redéploiement dans d'autres structures. Lu mat 200 étudiants yu AFIP Canada yoo xam dañu leen arnaqué seen xaalis boobu ba léegi ñu topp ci di daw, mënuñu ko fayeku. Ak spoliation foncière, maanaam caxat-caxatee wàllu suuf ca Balabougou, ca Ngéñeen, seen i suuf yu ñu caxat-caxatee, askan wi bëgg ci jot mënuñ ci jot. Caxat-caxatee beneen suuf ca Kiñaabuur, askan wi bëgg ci jot ak béykat yi mënuñ ci jot. Caxat-caxatee beneen suuf ca Géro, jox ko ay nit, askan wi nga xam ne ñoo ko yelloo toog bëgg ci jot mënuñ ci jot. Caxat-caxatee beneen suuf ca fële ca Oréfondé, Agnam, Thilogne, Dabia, ci benn kuréel bu ñuy wax Rendo Bosia, ñoom tamit ñu ngi métti lu loolu. Ak 253 kër yu nu toj ca Gàddaay, seen i borom décision justice jox leen dëgg boobu ba léegi mënuñu ko appliquer. Ak ñi nga xam te ñoo nekk Terme Nord ci aéroport Léopold Sédar Senghor, ñoom tamit seen dëkkuwaay métti lool, ñu di leen bundu xataal te amuñu espace buñ leen élargir. Léegi nag loolu moo taxoon ñu daje tey tënk suñuy kàddu ak suñuy métit pour déposer au niveau de la préfecture li nga xam ne mooy suñu jooytu ak suñu njaxtu pour am benn autorisation de sitting le jeudi pour que gouvernement bi dégg suñuy métit ak suñu jooytu.
Ci wàllu littoral bi tamit, SOS littoral tamit, ñoom bëgg nañ sax def tey ji ci ngoon gi benn gisin woo xam ne wi daanaka ma dox bu mag lay doon ci littoral bi daal, ngir tam bàyyi suux saax-saaxee gu ñuy saax-saaxee wàllu suuf si itam. Ba tey li aju ci wàllu fële, ñu wax nañ ko léegi bi ñu ubbi xabaar yi, fële ca boori Mbissine, ca boori Casamance, foofu am na ay balu fetal yu ñu fa dégg tey jii ci àjjuma ji ci diggante armée bi ak waa MFDC. Askan wi dellusiwaat ci seen i kër, te ñoom nag ñu ne daal foofee kenn du fa tabbi. Moussa Dramé.
Ci fajar ci ajuma ji doon nañ dégg ay sox yu metti bàyyi ko ci ay forêt Senghor ak it Bissine féetew ci bët saalum réew mi. Ci kaddu yu bare yoo xam ne jot nañ kaa taataan, nee ñu it ndaw yu l'armée ñoo ci indiwaat kaaraange it yokk ci it seen i teewaay. Naka noonu it am na benn fafal naaw di seen l'avion boo xam ne doon nañ naaw barab ba it ngir it xettali ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf di jëflante ak ndaw yi Mouvement des forces démocratiques de Casamance. Talaata gi weesu it ndaw yi MFDC dàq nañ ci biti ay askan yoo xam ne ñoo fekk baax ci Senghor Joola, daw làqu ji woon 20 at yàllaa ngi ni ak it juróom-ñett. Mamadou Bakary Goudiaby nekk kenn ki dëkk ci Senghor Joola nee na it gannaaw buñ ci yegsee mu am ci ndaw yoo xam ne dañoo yore seen i fetal daal di leen génn ci biti dàq leen. Naka noonu it Jibril Badji nekk borom dëkk bi di Senghor Joola, moom nee na it metti na lool anam boo xam ne ci lañ leen génn ci biti, donte sax fi mu toll nii ñoom sopp nañ lool dellu siwaat seen i barab dëkkuwaay.
Dimanche lañ ñëw Senghor, fas yéene toog dëkk yëpp nuñ ko defee, waaw, parce que am na dëkk yu bëri yoo xamante ne si conflit la guerre lañ newoon, mais léegi jógee nañ foofu, ñibbi nañ seen dëkk, ñu ngi foofu di dund dund bu normal. Loolu moo tax ñun tamit ñu yaakaar ci ne dañu war a ñëw toog suñu dëkk dund. Fu ñu nekk dañu sonn, 28 ans ñu ngi si dëkk jàmbur yi.
Yuba Sonko nekk deuxième adjoint maire Kaour ne li xew nii metti na lool, te rawat na ñoo xam ne ñoom ñoo fekk baax ci Senghor Joola te jamono ji amatuñu fu ñu mën a teg tànk, ñu dalal leen ci mairie ba.
La population est déterminée. Ñun dañ moo tax moo dalal leen ci mairie bi. En attendant nañ xool nguur bi ban réaction lañ def. Vraiment maa ngi ñaan aussi bon nañu leen ñoon soutenir. Soxla nañu ndimbal, ndimbal boobu ñun mairie bi lu ñu mun def nañ ko.
Ay dëkk yu mel ni Senghor Joola ak it Bissine, 20 at yàllaa ngi ni ak juróom-ñett, maanaam li ko dalee 1992 jàpp tey jii, ñoo xam ne ñoom ñoo ci dëkk daanaka ay daw làqu lañ dem dëkkee feneen. Mu nekk loo xam ne dafa metti ci ñoom, ba tax na it saa su nekk dañuy jéem a dellu soir seen barab dëkkuwaay yooyu leet, waaye du antu. Ndaw yi Mouvement des forces démocratiques de Casamance di MFDC ngi fexe ba mën a moomee barab boobu la, waaye it ndaw yi l'armée lànk nañ kaare it am jëflanteeg boo xam ne moom la ñuy def ak ñoom, ba tax na it mu am ay sox yu am seen i diggante saa su nekk. Am na it kalaate boo xam ne altine gi weesu it benn mine di ndell boo xam ne kalaate na ci Bissine, mu am ci it ñaari soldats yoo xam ne it dañ ciy jaar ñàkk seen i bakkan. Waaye it ndaw yi l'armée fi mu toll nii ñu ngi dalal xelu askan wi ne it situation bi la it ñu ngi koy contrôler. Ci doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Sud FM, ganu bés bi.
Maître Simon Ndiaye mi bokk ci ñi layal Lamine Diack moo jokkoo ak El Hadj Malick Ndiaye.
Maître Simon Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Yow nag yaay avocat Lamine Diack ci dossier bi, affaire IAAF bi. Yaa ngi foofu sax ca France, yaa ngi ko doon layool. Alors maître, gis nañ ne délibéré bi fi mu ne lañ ko jàpp le 16 septembre prochain. Layoo bi am na diire na ay fan. Lamine Diack, loolu yëpp naka la ko dundee?
Xam ngeen ne Lamine Diack kilifa bu mag la, nit ku gëm Yàlla la, te dafa doon koo xam ne fi mu jaar am na ay jaar-jaar yu bari. Nekkoon na fi sportif bu mag, nekkoon na fi homme politique, nekkoon fi aussi responsable ay association sportive yu bari. Donc loolu tax na mu nekk koo xam ne xelam dafa dal, nit ku tey la. Te xam nga buñ la jiinee dara te nga xam ne defoo ko, da ngay tranquille. Donc ni ma ko gisee mooy que mag la, xaw na sonn tuuti, mais en tout cas mu ngi jafandu te mu ngi xeex. Donc loolu moo tax ba suñu liggéey xëy na metti woon na, mais ñu ngi ci sant Yàlla, parce que booy défendre koo xam ne xam nga ne liñ koy jiin defu ko, da nga ciy gën a sawar.
Li jëm nag ci li nga xam moom mooy wàllu accusation bi ak li ñu koy tuumaal, loolu itam naka nga ko jàngatee, rawatina tamit plaidoirie bi nga xam nga def nga ko di wax ne Lamine Diack bouc émissaire la?
Liñ koy tuumaal, liñ koy jiin daal moom dara amu ci. Te loolu la ñuy wone. D'ailleurs ñi fekkee procès bi gis nañ ne procureur bi ki nga xam ne moo koy accusé def na réquisition yu duré 3 heures, te bu muy daanal ci 3 heures yooyu dafa wax ne moom ci boppam am na doute. Loolu nag moom mosuma ko gis, te dafa naa ne benn avocat mosul gis benn procureur boo xam ne def na réquisition pendant 3 heures di daanal naan xaw naa am doute tuuti, mais kii na yoon daanu ci kawam, nañ ko tëj kaso ci 4 ans. Loolu moom ça n'a aucune cohérence. Ñun daal moom li ñu jàpp mooy ne liñ koy tuumaal defu ko. Te leeral nañ ko, indi nañ ay preuves yu bari pour wane ne sàccul xaalisu IAAF, kenn mosu ko jox xaalis pour mu dem defi campagne électorale sénégalaise, mosul laaj benn athlète xaalis. Te athlète yi ñu xam ñëpp koy gërëm, parce que gis nañ li mu def ci athlétisme, muy Sénégal, muy Caraïbes, muy Jamaïque, muy feneen. Donc lii moom Dañu defee rek ne justice bi dafa bëgg jël Lamine Diack teg ko foo xam ne moom kenn war ko fa teg, parce que bu ñu gisee li mu def ci athlétisme, bu ñu gisee ni mu gérer IAAF, kenn daal waru am di xalaat ne moom li mu def baaxul wala war ko tuumaal ci ay sàcc wala ci leneen. Loolu moo tax ba bu ñu waxtaanee ak juge yëpp ci suñu plaidoirie yi, li ñu wone mooy ci bu leen ko jël comme koo xam ne exemple lay doon, exemple bu bon, parce que amu leen benn élément bu mën a tax ba ngeen naan procès bi buñ ko defee xanaa suba benn njiitu association dootul def lii. Loolu la ñuy wooyee procès exemplaire. Procès exemplaire boo koy def, dañ koy def ci koo xam ne dafa sàcc, dañ koy def ci loo xam ne li mu def jaarul yoon, voilà. Mais doo ko def ci nit jàpp rek ne kii sénégalais la, kii mag la, wala kii dafa neew doole. Loolu du dëgg, du yoon. Donc xeex nañ daal moom te ñu ngi xaar.
Waaw, am na tamit ñuy yëkkati ay kàddu mënta comprendre lu tax mu dugaloon doomam, ay doomam, rawatina Massata Diack ci wàllu dossier boobu noonu.
Xam nga, doomam moom sa dugalu ko, parce que doomam dafa yàgg ci mbirum sport, marketing sportif. Liggéey na Afrique du Sud, liggéey na ay fédération yu mel ni Togo, Sénégal ak feneen. Te li may njëkk a wax mooy que doomam du employé IAAF. Donc doomam dugalu fa mu nekk employé, dafa nekk consultant, voilà. Tey nag moom ak règle yi am léegi, mun nañ wax ne kuy jiite association, kuy jiite yenn organisation yi, waroo fa dugal sa doom. Mais loolu amul woon, premièrement. Deuxièmement, accusation bi du ne rek ne da nga dugal sa doom. Dañu ne da nga dugal sa doom pour mu sàcc xaalis, mun la ko jox wala jox ko seen njaboot. Te loolu li ñu gis mooy que dara amu ci. Doomam mu ngi doon liggéey fi mu doon liggéey, mu ngi fa doon liggéey ak ñeneen, doon fa nekk fa woon chef. Chefam yi lépp lu mu def daf koy won ñeneen yi. Rapport la doon def, rapport yooyu ñu won ko waa IAAF ñu fa doon liggéey, won ko commission yi, présenté rapport bu congrès amee, bu conseil amee. Rapport yooyu yëpp jox ko ay commissaire au compte. KPMG bi nga xam ne ci cabinet d'audit yu gën a mag ci àdduna ci la bokk, moo doon commissaire au compte IAAF. Ana ñooñu? Xanaa bu ñu wone woon ne kii dafa luubal, nañu woo ñi ko fekkee woon, nañ laaj ñooñu lu tax gisuñu woon loolu. Ay at ak at di wax affaire million. Loolu daal moom dara dara amu ci. Te def naa ne tribunal bi comme moom mooy décider, dina am courage, dina am sañ-sañ pour jël décision boo xam ne fi ñu koy basé du ne ñii fii la ñu jógee, du ne nii lii la ñu wax. Dañuy basé rek ci li nga xam ne moom mooy yoon ak li nga xam ne moom la ñu wone ci dëgg, les faits et seulement les faits. Loolu moo décision de justice.
Maître Simon Ndiaye, ñu ngi la sant di la gërëm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, merci.
Fàttali waay avocat Lamine Diack.
Merci El Hadj Malick, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf bu baax bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, ñu daal di dem ci xët wi ñu jagleel wàllu aada ak cosaan ak Moustapha Dieng.
Dal leen ak jàmm ci seen xibaaru mbatit ba léegi jëm ci wàllu coowal xaalis bi nga xam ne ñu ngi ko jaglee secteur de la culture bi. Tey nag dañuy dalal ki nga xam ne moo di Malal Ndiaye, doon ki nga xam ne moo toogal secteur danse ci comité bi nga xam ne mooy ligganti lépp jëm ci wàllu séddale koppar googule toll ci 3 milliards. Malal Ndiaye, ñu bëggoon xam yéen foo leen toll ci seen démarche yi ginnaaw bi ngeen xamee ne yéen da ngeen xawoon xeeb li ngeen joxoon ci wàllu koppar.
Waaw, def nañu ay jéego, mooy tase nañu ak directeur des arts, waxtaan ak moom. Donc bi ñu waxtaan ak moom aussi, moom mu wax, ñun aussi ñu wax ko. Boobu la ñu jël këyit xaatim ko bind ne leen ah ñun kat li ngeen ñu jox nii comme 50 millions, loolu dafay ndaw. Bu ñu xaymaa ñi nekk ci Sénégal yëpp, fecckat yi ak ñi nga xam ne mooy tëggkat yi ak ñëpp, dafay ndaw. Donc ñu ngi continuer sax xayma bi, parce que buñ ko xaymaa ba pare it dañuy ñëw toog ak ñoom, ñu xool ñi nga xamante ni dañ leen bind ñaari yoon wala ñett yoon, wala ñi nga xamante ni sax peut-être du ay groupe yoo xam ne amatul ak yooyu yëpp, ñu xool xayma bi. Mais ñun bi ñu xaymaa lu mu ndaw ndaw, en tout cas 50 millions yooyu xam nañ ne dafay ndaw pour danse bi yëpp mun ko jëriñoo.
Waa sax yéen ñi féetee ci wàllum pecc mi, nan la leen mbir mi laalee ba tax ngeen jàpp ne li ngeen jox dafa tuuti?
Waaw, ñun ñoo ko gën a yëg sax. Boo xoolee presque danseurs yi ñoom lii mooy seen métier la plupart. Ñu ko te ñu bëri tey jii, ku mel ni man sama compagnie bi Covid bi commencé ba léegi, li ma perdre ci ay spectacle bi ñu ko déclaré ak léegi kenn xamul. Même ay voyage am na ñeneen aussi comme man tey waroon nañ nekk à l'extérieur, amoon nañ ay spectacle yu ñu defoon fii. Tey jii même ñun suñu création dafa arrêté ak ñeneen, répétition amatul, kenn dematul fenn. Donc ñun sax ñoo gën a metti Ci lii, parce que am na ñoo xam ne lii rek la ñu yaakaaroon pour dund. Donc ci loolu sax ñun wax dëgg Yàlla dañuy gërëm président de la République, parce que geste bu noble la, mu xalaat ne ñii nii kat ñëpp samay njaboot lañu Sénégal, mais ñii aussi dañ ci bokk, xalaat ne ñii nañ leen jox lii pour 3 weer yi nga xam ne toog nañu liggéeyuñu, mu metti ci ñoom, ñu am lu ñu jëfandikoo.
Ndaxam sax koppar gi le moom mun naa ligganti bu baax seeni mbir, ndax xalaatu leen taxawal ay programme wala ay fonds yoo xam ne moo gën a mën a tax ñu mën a suqali ci wàllum pecc?
Ñun kay li ñuy ñaan mooy Yàlla génnee fi feebar bi gaaw, parce que lii mënul sax continuer, parce que ñun ñu dellu suñu liggéey moo ñu gënal 100 000 yoon, parce que li ñuy am ci suñu liggéey moo ñuy gënal, parce que moo ëpp 100 000 yoon lii ñuy am nii. Lii nag vraiment dañ koy rafetlu rek, te buñ ko jëlee yi defe naa dina am as tuut loo xamante ni dina ko dimbali ñi nga xamante ni 3 weer yëngatuwuñu. Waaye du li nga xamante ni sax moom mun na loo xam ne mun nañu defal loo xam ne 3 weer mun nañu téye wala déet, mais lu ñuy rafetlu la. Vraiment ñu ngi doog a gis président boo xamante ni jël na lu toll di 3 milliards ne da koy dimbalee wàllu culture yi nga xamante ni ñoom dañu affecté. Bu ñu toogee ak moom dinañ ko wax li ñuy wax nii yëpp, ne ko ne lu tax moteewul, dinañ ko jox ay preuve ak yëpp, mais dinañu waxtaan ak moom loo xamante ni day suqali aussi aada ak cosaan, surtout ci wàllu danse bi ci Sénégal. Loolu aussi dafa am solo parce que am nañu ay projet yoo xamante ni bindoon nañ ko ba pare, ñu ngi ko téye, ay fonds pour la, parce que li gën a am solo sax ñu amoon tey jii benn fonds pour la danse boo xamante ni képp ku am projet di nga ñëw déposer ko, ñu xool projet bi, càmbar ko, xam ndax lii war nañ ko mun a financer wala déet. Bu boobaa mooy gën a yombal liggéey bi yëpp. Te aussi ñu waxtaan noo xamante ni nañ ko mun a defee, parce que culture aussi moom mooy defar réew, surtout suñu jeunesse ak yëpp. Tey ci lii dañ ci war a jaar pour mun a yar leen, delloowaat leen ñu xam seen bopp, pour fu ñu munti dem ñu mun a jàkkaarloo culture bu nekk te du leen yóbbul dara.
Est-ce que sax wàllum statut de l'artiste nekkul loo xam ne bu ñu ko defoon tey mbir yi dina gën a leer, ñu gën a mën a xam nu ñuy séddalee xaalis boobule?
Waaw, loolu nag moo ëpp solo, loolu moo ëpp solo. Gi nga coow li yëpp lan moo ko indi? Parce que amul statut. Tey jii su amoon statut artiste rek, ku nekk dinañ nga xam ne kii entrepreneur culturel la, dinañ xam ne kii chorégraphe la, dinañ xam ne kii danseur la, dinañ xam ne kii musicien la. Loolu suñ ko defoon rek, defe naa loolu dana faj lu bëri, parce que bu boobaa dootul am coow. Ku nekk di nga am sa coopération bi nga dugg, bu ñuy joxe ñoon la ñuy joxe, yow nga dem foofu, lépp lu ñu war a joxe dinañ ko fa joxe, lépp loo war a am aussi di nga ko am te du am benn coow. Man su ma yaakaar daal mooy statut boobu am na ñu ciy liggéey nag, mais fokk ñu gën ci taxaw.
Malal Ndiaye, maa lay sant di la gërëm. Dañuy dem ba Ndar Géej ginnaaw bi nga xam ne coow li nee na kur ci mbirum statut, maanaam jëmm Faidherbe boobu ñu daal di samp foofu la ca Ndar Géej. Niki noonu nag li ni mel mi ngi am ginnaaw bi ñuy fàttee ki nga xam ne mooy George Floyd États-Unis. Lu ni mel waral àdduna wërngal kàpp di yëngu jëm ci wàllu justice raciale. Niki noonu ñu gën a bàyyi xel lépp lu jëm ci wàllu waaso yi ak it wàllu xeet yi. Foofu la ca Ndar Géej, lenn ci société civile bi ñoom ñu ngi wax naan war nañu amal ay waxtaan yu yaatu ñeel mbir mi, seet nu ñu ko war a doxalee. Ñeneen ñoom nee nañ war nañu seet nu ñuy fexe ba dippeewaat ngéntewaat turu dëkk yi ak place yi ci loo xam ne dafay méngoo ak suñu aada ak cosaan. Nañ ci ànd ak ki nga xam ne mooy Yves Tendeng.
Mbirum statut bu Faidherbe fii ci Ndar, am ñu daaneel ko wala ñu toxal ko wala sax ñu dindi tur bi def ci beneen, daanaka bokk na ci li ñuy waxtaane booba tey fii ci Ndar ginnaaw bi ñu faatee fële ca réewu Amérique kii di George Floyd. Bu fekkente ne kii di Thiamba Seck doon leader d'opinion fii ci Ndar, moom jàpp na ne débat bi le dafa war a doon jotaay bi ñëpp war a fekkee, joxe ci seeni xalaat.
Xam nga léegi boo xool Saint-Louis dafa nekk ville à part, parce que boo liiree livre bu mel na livre bu doyen Aïdara, dañ la gën a expliquer affaire yi quoi, daa mën a comprendre vraiment les enjeux yu nekk si les rues de Saint-Louis quoi.
Ki nga xam ne ni mu jiite Forum civil fii ci Ndar di wuyoo ci tur Mame Latir Fall, moom jàpp na ne bile coow waroon na jeex bu yàgg.
Ñun bu desoon ci ñun moom dindi nañ ko bu yàgg, parce que statue symbole la, dafa am lu muy symboliser, dafa war a rafet, dafa war a rappeler nit ñi ay lu baax. Mais koo xam ni kii léegi taarix yëpp, livre histoire yëpp wane nañu li mu def pendant colonisation bi. Moo tax ma ni bu fekkoon ni tey contexte actuel bi la, moom dañ koy yóbbu tribunal pénal international, parce que yi mu def dafa ëpp.
Tey jii ñaari doomi Ndar yi jàpp ne daal bëri na ay kàngam yi nga xam ne ni ay doomu mim réew lañu, nga xam ne ni ñoo gën a yelloo place yi lee kii di Faidherbe.
Am nañu suffisamment ay références, ay modèles suñu réew ak Afrique.
De tout temps ay place dañ leen di changer, ay rue aussi dañ leen di changer. Booy xool sept rues yu nekk à l'île, rue gudd yi, les quatre rues du nord, rue de France moom changé na, yi des yëpp changé na. Et puis c'est normal aussi ñu jël ay Sénégalais, ay sëriñ, ay am doole, am personnalité religieuse yu xam ni yu xam ñëpp xam leen seen mbaax, seen am diine et cetera, ñu jox leen ay tur, c'est normal.
Di fàttali ne statue bu Faidherbe daanaka ci bu travaux requalification place Faidherbe bi dooree lañ ko daal di yóbbu fële ca CRDS ex IFAN, fi nga xamee ni fa lañ ko denc di xaarangum liggéeyum place bi lee jeex. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Jóge ci loolu daal di wax ci wàllu musique. Xam ngeen ne 21 ci weeru juin bi ñu dëkk mal mooy fête de la musique. Ren nag xam ngeen ne fête bi dina xaw a taq suuf, ndax kat lépp lu jëm ci wàllu xumbute yi dañ koy aj. Li ko waral moo di mbirum feebar bi di mbas bi di Covid 19. Waaye terewul ay bërëb yu mel ni Institut français bu Saint-Louis ak bu Ndar, ñoom daañu amal ay concert en ligne ak it xeetu xumbute ngir daal mën a mandargaal bés bi ñu jagleel lépp jëm ci wàllu musique ci àdduna warngal kap. Fii la ñu ndar keppee seen xibaaru mbatit. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
La revue de la presse, la revue de la presse sur Sud FM.
Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Soleil, Le Populaire, L'Obs.
La revue de la presse sur Sud FM, écoutez la différence.
CSIP, ñëpp ràññee ko ci Compagnie sénégalaise industrielle de PVC, est une société spécialisée dans la production et la commercialisation de tuyaux en PVC et en PHD. Ñëpp ko ràññee ci réew mi ndax liggéey bu mucc ayib. Sous région bi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, rafetlu seen liggéey lool, naw leen lool. Ñu leen di proposer gamme boo xam ne dafa jëm ci diamètre 20 ba diamètre 400 millimètres, lépp jëm ci ay évacuation, assainissement, pression ak adduction d'eau potable. Nous avons aussi des tubes télécom et des tubes orange. Loo namm ci tube orange wala tube télécom, fekk ko ci ñun. Nous disposons aussi d'un parc industriel relativement jeune. Amit laboratoire boo xam ni bokk na ci yi nga xam ne moo mujjee génn ci àdduna bi, amit capacité de production bu doy. Loo ci soxla rek ñu defal la ko ba noppi. It dañ lay jàppale ci rapport qualité prix, toppatoo la, xool say bëgg-bëgg, gunge la, jàppale la. Am nañu équipe bu dynamique boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Dañuy fexe client biy bëgg lool, di kontaan lool, lu ñu la jox nga ne gongo. Compagnie sénégalaise industrielle de PVC ña nga ca domaine industriel de Diamniadio, lot numéro 66. Appelez-nous au 33 950 54 54. Woo leen ci 33 950 54 54, 70 569 03 69, 70 638 00 71. Mail csip@csip.sn. Visitez notre site web www.csip.sn.
Su ngeen bëggee liggéey bu set bu mucc ayib ànd ak qualité ci wàllu production ak distribution, établissement Mbaye et Frères moo ci mën. Établissement Mbaye et Frères amul morom ci confection double vitrage. Buñ la xësee defal double vitrage sa bureau wala sa dëkkuwaay, dootoo dégg te coow lu bawoo ci biti, naaj dootu la sonal, te nag si ngay gën a mën a yaxanal courant. Établissement Mbaye et Frères, soo fa demee, jumtukaay yi xew ci jamono, waa Europe ak waa États-Unis di ko wër, ñoom nga fay fekk. Ñooy finir sa verre ba mu rafet, boole toog polissage prestige bu amul fenn ci àdduna bi ak biseautage 45 degré. Jumtukaay yooyu nag ñooy dagg verre bi nga bëgg ci gabari bu la neex. Établissement Mbaye Frères, ñàkk koo xam wóorul. Ay nit ñu xarañ te man seen liggéey ñoo fay xëy bés bu nekk, fas yéene jaamu seen soxla, bëggal leen ba ngeen kontaan. Ak établissement Mbaye Frères, soxlaa wutul génn réew mi di wuti matériel, lépp nga fa. Établissement Mbaye Frères, HLM 1, rue 13, avenue Cheikh Amadou Bamba, Dakar. Téléphone 33 864 75 15.
CSIP ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen di may seen revue de presse.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool tey jilee di àjjuma 19 ci weeru juin mooy dellu ci classe yi yu ndongo yi nga xam ne ñooy def l'examen ren jile, te ñu jàpp ko ci 25 bi ñu jëm. Ñu door kook Sud Quotidien, dellu si bu baax a baax ci lubiteeb l'école bi. Nee na lubite bi nag du yomb benn yoon, ndax dafa am yu bëri lu ci lalu. Ginnaaw giñ ko njëkkoon a jàpp ci 2 fan ci weeru juin bi ñu ne, nguuru Sénégal ci àllarba bi xamle ne ndongo yi nga xam ne ñoo war a amal ay examen ren jile dañuy dellu ci classe yi ci 25, bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication. Muy fàttali ni ministre bi ñu dénk njàng meeg njàngale mi di Mamadou Talla jot na ci waxtaan bu baax a baax ak askan wi. Wante nag li taxoon ba ñu dàkk deltu ci classe yi ci 2 fan ci weeru juin mi ngi fi ba tey, rawatina nag bu ñu jëlul mesures yi nga xam ne moo war ngir dara bañ ñoo bett. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi nekkee ci avenue Bourguiba, fi mu toll nii yenn ci ay syndicat ak kuréel yi nga xam ne mooy gouvernement scolaire te ëmb ndongo yi ña ngi artu di ñaawlu it ñàkk sàmmonteeg lii ñu duppee protocole sanitaire. Sud Quotidien ne bu ñu fàtte it ne nawet bi tàmbale naa door ci dëkk yu bëri ci Sénégal. Fële ca Kolda moom am na ay abri provisoire yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi ci suuf.
Kenn mënatu fa jàngee. Sud Quotidien dellu si bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ministre de l'Éducation nationale yëkkati, dellu si si calendrier bu yees jëmale ci l'école bi. Année scolaire 2020 2021 ñu ngi ko jàpp ci semaine bu njëkk ci weeru novembre bi ñu jëm. Ñu des ak calendrier scolaire bi nga xam ne dañ caa indi ay coppite jaarale ko ci décret ak Le Soleil. CFEE ñu ngi ko jàpp ci 20 fan ci weeru août, BFM ak bac moom ñu fas yéene ko amal ci weeru septembre. Ministre bi di Mamadou Talla di dalal xel yi, bépp mesure bu ñu jël ci wàllu protocole sanitaire ngir xeex wàllu mbas mi danañu ko jëfee. Classe yi nga xam ne nag kenn defu ca l'examen, ñoom Mamadou Talla ne am na ay kuréel yu ñu teg ngir ñu xool ñooñu nan la ñuy def ba jàll ci beneen classe. Nguur gi di leeralal askan wi plan bi nga xam ne moom la teg ngir njàngaleeg njàngale mi mën a dooraat ci biir Vox Populi. Mamadou Talla ak Dame Diop dellu si bu baax a baax ci anam yi ñu tëral ngir boobule dellu ci l'école yi mën a yemb. Ci jamono jooju nag, waajuru ndongo yi moom ab tiit la ñu gën a wane. Syndicat yi moom di dal bu baax a baax ci nguur gi. Ci yooyu le waajuru ndongo yi bokk na ci Pape Fall bi dénk waa Vox Populi ne ci xalaatam daal teel na lool ngir ñu ubbiwaat l'école yi. Syndicat d'enseignants yi moom jaare ko ci secrétaire général bu CUSEMS di Abdoulaye Ndoye nee na décision bi daal nguur gi dakaa yàqamti lool. Plan bi nga xam ne moom la Talla teg ngir sauver année scolaire bi nag, Laas dellu si na si bu baax a baax. Beneen kuréel gii di G7 moom mer ba futt la def. Ci jamono jooju waa Laas dañuy fàttali ne ni mbiri tëroo daal mën nañu ne ñi nga xam ne nekk ñu ci classe d'examen moom jël nañ seeni vacances ba noppi. Naataango bi di ñu fàttali ne ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi dina door ab tournée ci Ziguinchor, Kolda ak Sédhiou. Lii Quotidien di dellu si ci juróom-ñetti ndénkaane yi nga xam ne moom la jàngalekat yi yëkkati ngir lubbite l'école bi mën a yemb. Bu ci mel ne G7, secrétaire général am di Saourou Sène nee na amul benn waxtaan boo xam ne am na ci diggante nguur gi ak organisation syndicale yi ni ñuy jàpp bésu 25 ngir ubbiwaat l'école yi. Boobule bés sax moom Saourou Sène di xam le ne nguur gi moo ko def ci coobareem, waxtaanu ci te yëgoowu ci ak ñoom benn yoon. Moo tax it waa lii Quotidien ne ñàkk déggoo bu taratar lañ nemmeeku ci diggante nguur gi ak syndicat yi. Critique moom dina ndax ndongo yi nga xam ne ren jile ñoo nar a dellu ci classe yi ak Covid 19 bi di mbas yi nga xam ne ëlëm na ñëpp, ndax mbir mi le dana baax ci ndongo yi. Critique ne dana am jeexital ci seen niveau, rawatina diplôme yi nga xam ne moom lañ nar a am du jaar yoon. Loolu yóbbee ñu ñu wax ci tolluwaayu mbas mi démb ci alxamis bi. 106 doomi aadama yu yees ñoo amee doomu jàngoro bi, ñetti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan, 17 malaat sonn lool nekk ci sowetaas ci jamono ji ñuy wax ak yéen. Soleil ne ñi ñàkk seen bakkan ci mbas mi toll na ci 76. Li dalal xel yi daal mooy 110 doomi aadama la ñu xamle ne wér nañu ci jàngoro bi ba dellu seen kër. Réew mi Quotidien di ñu waxtaane wàllu suuf si, dellu si si yeneen scandale yoo xam ne moom la ci nemmeeku. Benno Bokk Yaakaar joxoñ na baaraam tuuma kii di maître Abdoulaye Wade. Ci jamono jooju am na benn tool boo xam ne toll na ci 10 hectare boo xam ne indi na coow ci diggante commune yi di Kamb ak Thiamène Pass nekk ca Linguère. FRAPP fi mu toll nii dafa soppeeku nekk beneen kuréel goo xam ne dañu ko duppee doy na. Aar sunu littoral moom taxaw temm la def. Bu ñu sukkandikoo ci L'info, duñu nangooti kenn laal filaawoo yële nekk ca Géejawaay. Dañu ñëw monter fa garde ne kenn du fi laal, ginnaaw gi ñu waxtaanee ak askanu Géejawaay ngir seen xeex googule ñu jàppale leen ci. Bu ñu sukkandikoo ci L'info, laa sit li ni mel soxal ko lool, mu dellu si si saax-saaxe bi ñuy saax-saaxe suuf si ca Ndiass, Sindian ak Mbuur. Ñu des ca Mbuur boobule ak coow bi jëm ci ndonowu ndem si yàlla Cheikh Béthio Thioune ak procureur bi nga xam ne nag dafa dugg ci mbir yi. Ñu teg loxo Seydina Saliou Thioune di doomu Serigne Béthio Thioune, Ibrahima Ndoye di doomu Soxna Aïda Diallo ak conférencier bi di Serigne Saliou Mbow. Ñu des ba tey ci wàllu yoon ak plainte bi nga xam ne moom la njabootu Fares teg ci ndoddu Cheikh Yérim Seck. Les Échos di ñu xamal ne doyen des juges dafa tere kii di Cheikh Yérim Seck mu adduwaat ci wàllu Bati Plus, ndax bu ko defee rek li nga xam ne moom lañ teg ci ndoddam di contrôle judiciaire, maanaam dellu këram, wante saa yu ko yoon woowee mu mën a tontu si. Bu ñu sukkandikoo ci doyen des juges nag, kii di Cheikh Yérim Seck dafa nar a ñàkk boobule contrôle judiciaire. Ñu des ba tey ci wàllu yoon ak bés bu mujj ci procès Lamine Diack fële ca Paris ak kàddu yi nga xam ne moom la maître William Bourdon yëkkati ci kanamu juge bi ak waa 24 heures. Kii daal tëj ko kaso mooy lor ko benn yoon. Dafa am ab cancer ak li ñu duppee diabète type 2. Maître Bourdon di xamal juge bi ne kii daal mérito na bu baax a baax faatu ci kanamu ay sëtam. Ci Les Échos, maître Simon Ndiaye nee na Lamine Diack daal ci moom lañ bëgg a jaaree ngir setal deru I2AF.
Loolu yóbbee ñu ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak Stades, le quotidien du sport bi dellu si ci jéego yi nga xam ne moom la Sadio, Sarr ak Kouyaté war a amal ci njeexitalu Premier League bi lee. Sadio moom fi mu toll nii jël coupe bi rek moo ko war, fexe it bu dugal ay bi yu bëree bëri. Ismaïla Sarr dafa war a fexe bi Watford des ci boppu championnat anglais bi. Kouyaté li ñuy xaar ci moom mooy fexe bu jouer 35 match teg ci bokk ci ñi nga xam ne dañoo nar a jouer ci Coupe d'Europe. Sunu lamb tey ji ñoom di ñu waxtaane wàllu Gaston Mbengue. Ginnaaw gi mu amee ndigalu ñi jiite wàllu lamb ji nag, dafa nar a ñëw sowe arène wi ak ay combat yu am solo yoo xam ne moom la nar a dëgtal amateur yi. Bokk na ca combat diggante Balla Gaye 2 Boy Niang, di diggante Bombardier ak Eumeu. Sàkkuteefu Gaston mooy it tëgg combat Gris Sa Thiès ak Reug Reug Tapha Tine. Gaston Mbengue di xamal suñu naataangoo yi ne leen bu dee manager yi nangu nañu ma door joxe ay avance. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.
CSIP, ñëpp ràññee ko ci Compagnie sénégalaise industrielle de PVC, est une société spécialisée dans la production et la commercialisation de tuyaux en PVC et en PHD. Ñëpp ko ràññee ci réew mi ndax liggéey bu mucc ayib. Sous région bi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, rafetlu seen liggéey lool, naw leen lool. Ñu leen di proposer gamme boo xam ne dafa jëm ci diamètre 20 ba diamètre 400 millimètres, lépp jëm ci ay évacuation, assainissement, pression ak adduction d'eau potable. Nous avons aussi des tubes télécom et des tubes orange. Loo namm ci tube orange wala tube télécom, fekk ko ci ñun. Nous disposons aussi d'un parc industriel relativement jeune, amit laboratoire boo xam ni bokk na ci yi nga xam ne moo mujjee génn ci àdduna bi, amit capacité de production bu doy. Loo ci soxla rek ñu defal la ko ba noppi it dañ lay jàppale ci rapport qualité prix, toppatoo la, xool say bëgg-bëgg, gunge la, jàppale la. Am nañu équipe bu dynamique boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Dañuy fexe client biy bëgg lool, di kontaan lool, lu ñu la jox nga ne gongo. Compagnie sénégalaise industrielle de PVC ña nga ca domaine industriel de Diamniadio, lo numéro 66. Appelez-nous au 33 950 54 54. Woo leen ci 33 950 54 54, 70 569 03 69, 70 638 00 71. Mail csip@csip.sn. Visitez notre site web www.csip.sn.
Su ngeen bëggee liggéey bu set bu mucc ayib ànd ak qualité ci wàllu production ak distribution, établissement Mbaye et Frères moo ci mën. Établissement Mbaye et Frères amul morom ci confection double vitrage. Buñ la xësee defal double vitrage sa bureau wala sa dëkkuwaay, dootoo dégg te coow lu bawoo ci biti, naaj dootu la sonal, te nag si ngay gën a mën a yaxanal courant. Établissement Mbaye et Frères, soo fa demee jumtukaay yi xew ci jamono, waa Europe ak waa États-Unis di ko wër, ñoom nga fay fekk ñooy finir sa verre ba mu rafet, boole toog polissage prestige bu amul fenn ci àdduna bi ak biseautage 45 degré. Jumtukaay yooyu nag ñooy dagg verre bi nga bëgg ci gabari bu la neex. Établissement Mbaye Frères, ñàkk koo xam wóorul. Ay nit ñu xarañ te man seen liggéey ñoo fay xëy bés bu nekk, fas yéene jaamu seen soxla, bëggal leen ba ngeen kontaan. Ak établissement Mbaye Frères, soxlaa wutul génn réew mi di wuti matériel, lépp nga fa. Établissement Mbaye Frères, HLM 1, rue 13, avenue Cheikh Amadou Bamba, Dakar. Téléphone 33 864 75 15.
CSIP ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen doon may seen revue de presse.
Maodo Faye.
Jërëjëf Papa Laye, jërëjëf mbokk yi doon topp di ñu déglu tan. Kon foofu la xabaar yi bu ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.